أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di tàmbalee ci sëriñ Abdou Samad, di nuyu mboolem mbokk yi ci daara ji yëpp. Xam naa téere bi tudd Almuridiya, alxaqiqatu wal waaqi wa afaaxul mustaqbal, bi ñu joxee ndigal ci ñu jàngale ko fii ci suñu sëriñ Ahmadu, yàgg na lool, waaye boobu ba tey ay gàllankoor di ci am, rawatina fan yu mujj yi nag xaw na nekk ci wéradi, waaye alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xam naa dañ koy fas yéene tàmbali tey jii. Li ci tàmbale ci njàng mi mooy xamle jëmmi téere bi, ni ko boroom téere bi tërale ci ay bunt ak yi caaju, ak xamle boroom téere bi ci jëmmi boppam mooy kan. Su ko defee ñu doog a continuer nag ci jàng téere bi. Ni nga xam ne ni lañ baaxoo woon a jànge ci njàngum cosaan, muy baat bu nañu firi ko. Loolu xëy na buñ ko bëggee def ci téere bu mel nii nga xam ne taxul mu gàtt, mën naa yàgg lool. Moo tax nag dañuy jaar ci li muy wax rek ci ay wolofi kese kese, incha allah, ngir mu gën a mën a tënku te gën a leer bu soobee Yàlla. Ok, bismillah. Kon téere bi muy Almuridiya, ki ko bind ci niñ ko xamlee mooy sëñ Muhammadul Murtada. Mi ngi gane àdduna ci Daarul Muxti ci 24 ci weeru Tabaski, tolloog 1366 ci hijriya, tolloog 8 novembre ci 1947. Mu juddoo ci famille boo xam ne nag famille bu ñu xam ci mbiri diine ak xam-xam ak mbaax lañ, nga xam ne yar ak jàngale mooy seen métier, mooy aada ji ñu doon donte. Ndax baayam mooy Sëriñ Seex Faati Fall, muy doomi Maam Cerno, muy rakki Sëriñ Tuuba tey loxo ndeyjooram. Yaayam mooy Soxna Buso Ñaan, di doomi Sëriñ Xasan Ñaan. Mi ngi tàmbalee njàngum alquranul karim ci loxo maamam jooju di Sëriñ Xasan Ñaan ci dëkk bi ñuy wax Neexe Ñaan. Mottalee am njàngam ci mokkal gi ak bind gi yépp ci Sëñ Habibu Mbàkke Tuuba. Ci moom it la tàmbalee njàngum sariya ak lenn ci luxa ca Mbul ak ci Tuuba. Daan bagante it ci quartier yi nga xam ne, maanaam ci barab yi nga xam ne barab yi xam-xam lañ ci biir Tuuba, rawatina fu mel ni Gédé Buso nga xam ne ràññeeku na ci xam-xam ngir yokk fa xam-xam. Ba ci mbaaxug Yàlla mu mujj jekku man programme bi nga xam ne moom lañ doon jàng ci majaalis yi fii ci Sénégal. Ginnaaw loolu jóge na fi tukki dem ci Soudan ci 1970, jàng fa ba am fa diplôme bac ci 1974. Ginnaaw ba ci 1978 ci la ñibbisiwaat fii ci Sénégal. Ñëwee it dem na ci école yi nga xam ne fi la ñuy formé jàngalekat yi ci Dakar, foofu am na fa diplôme. Ginnaaw bi ci biir loolu it nekkoon na ci université Cheikh Anta Diop ba am fa diplôme français. Ci 1980 ci lañ ko jël def ko muy jàngale làkku arab ci lycée bi ñuy wax Malick Sy ca Thiès. Ci at moomu it muy 1980 ci lañ ko def muy directeur institut Al Azhar bu nekk Thiès. Foofu nag fa la nekk ci wetu sëriñam sëñ Murtada mu sëriñ Touba, nekk ci jàng ak jàngaleek yare ak yu ca aju, ban Yàlla dogale ak génn àddunam ci 21 ci weeru diggu Tabaski, tolloog 1409, mu tolloog 26 juin ci 1989 ci miladiya. Bàyyi na fi dara ci ay taalif, bokk na ci téere bi ñuy tudde Almuridiya, te mooy téere bi nga xam ne moom lañu war a jàng.
Ak téere bu ñuy tudde Xayaatu Cheikh Ibrahima Fati, moom téere bu ndaw la, mool nañ ko. Ak téere bu ñuy tudde at tarbiyatul islamiya daruratun li binaa'i mujtamain salim. Ak téere bu ñu tudde Xasiiru Axwaalin, nga xam ne mel na ne ab diiwaan la boo xam ne da caa dajale lu bari ci lim bind. Ak téere bu tudd Xayaatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maha axlaaqi saxaaba, ak Ashaykhul Qadim wa tawxid, ak Ashaykhul Qadim wal Quraanil Karim wal Quraanul Karim. Kon loolu lenn la ci ay mbindam moom sëriñ bi. Téere bii nga xam ne moom lañu war a jàng nag ci ay taalifam, al Muridiya, mooy bi ci gën a ràññeeku te xëy na it di bi ci ëpp solo, ndax bind gum bind ci wàll goo xam ne jamono bi mu ciy bind mel na ni tumuranke woon na, taxoon lañ ci bindoon bareegutoon lool, waaye mu binde ci anam boo xam ne anam bu doy waar la, anam bu dëppook xam li sëñ bi bëggoon ak lan moo taxoon a jóg Sëriñ Tuuba la. Nim tërale téere bi nag mooy nii rek. Waaw kay, téere bi it kon moom nim ko tegalee rek mooy dafa tàmbalee ci muxaddima boo xam ne da ciy xamle lan moo ko tax di bind ci wàll gi, yéene jim ci am ak solo sim jàpp ne bind ci wàll gi am na ko yooyu yëpp. Te niñ ko waxee, binde ci bindin woo xam ne day wane ak dégg ak xam bu baax lan moo taxoon a jëkk Sëñ Tuuba ak fan la jëme woon nit ñi. Waaye nag ngir aw yoon boo ko bëggee xamle ab woote, faaw dañuy njëkk a xam ki woote mooy kan. Loolu tax na day tàmbalee ci bu noppee ci muxaddima bi bunt boo xam ne Abdullahi wa xadimu rasulihi, mooy Sëriñ Tuuba doon gim doon jaamub Yàlla tey liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñaan gim doon ñaan loolu te suñ borom mujj ko wuyu bam saxal ci ay mbindam ne suñ borom def na ko bu wér muy jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi. Loolu moom lay njëkke. Bu noppee it wootekat bu ne la ngay woote ñaare say taalif ak say bind danga ko ca leeral bu baax ngir mu wane wan nit ñi fa nga jëm, rawatina sa ginnaaw. Moo tax mu taxaw ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi wax ci ak wax niñ koy xàmmeek yenn ci taalifam ak taalif yu ne lan la ci doon jàngaleek yooyu. Waaye xam ngeen ne képp ku mës a ñëw ngir defar ña nga jamonoon teel te muy yàqkat yoo xam ne bu say pexe sottee ba nit ñi yeewu dootuñu mën a tee nax nit ñi, dootuñu mën a jariñoo nit ñi, faaw rek ñu wutal lay pexe ngir la ngay woote bañ a wéy. Moo tax tubaab bi nga xam ne ñoom la jamonoon teel te ñu bëggoon a yilif réew mi dal di jàmmarloog moom. Loolu nag tax na indi na bunt boo xam ne dana ci wax diggante Serigne Touba ak colonial bi, maanaam tubaab yi. Waaye it tubaab yi ndegam état moom lañ doon woote, te kilifa gu toll ni Serigne Touba ak mbooloo topp ci ginnaawam ak ni mu toll ci réew mi, mënuñoo xëy benn bis rek sànki ko, faaw ñu wutal ko ay lay. Moo tax nag mu indi asbaabu nafi Sayxil Xadim, yan sabab moo tax ñu génne woon ko. Waaye bañ ko génne it foofu dund na fa ay bis yu metti, ay bis yu bari, ay xew-xew ak i jaar-jaar. Moo tax mu teg ci buntub yow mi yaatu rexla. Bu noppee ci loolu nag doog a ñëw ci li tax a jóg téere bi muy almuridiya, xamle mooy lan, dal li ciy teg ususul muridiya, mooy fondement yi nga xam ne ci lañ tabax yoonu murit mooy lan. Waaye kuy woote ci lislaam alquran mënu caa des ginnaaw. Moo tax nag kon dana xamle ci la ca topp alcheikhul qadim wal quranul karim, Sëriñ Tuubaa ci boppam nan la demee ak alquran. Ndegamit Sëriñ Tuubaa yoon wi mu woote dafa nekk ab pàcc ci biir li ñuy tuddee tasawuf. Moo tax dana xamle tasawuf mooy lan, indi tamit xamle yi nga xam ne ay boroomi xam-xam xamle woon nañ ko jiitu sëriñ bi te sëriñ bi way ko, indi it sëriñ bi ci jëmmi boppam lan mooy tasawuf fi moom. Indi it bu noppee ci loolu ponk muy anasir, maanaam élément yi nga xam ne yu fondamental yu dëgër lan daal ci tasawuf, nga xam ne mooy yi ci mënta ñàkk, mu leeral ko ci njàngalem Sëriñ Tuuba. Waaye kuy woote te mel ni Sëriñ Tuuba da nga am ay soppe, waaye da nga ami noon. Ñi baax ñëpp te bëgg a jariñu dana la jublu, waaye ñi nga xam ne da nga leen di yàqal ndax maanaam seen procès méngoo wut ak lu baax, faaw ñu nekk say noon. Moo tax nag kon diggante Sëriñ Tuuba ak i soppeem ak i noonam, moom ci boppam Sëriñ Tuuba ci boppam nan la gisee woon ay soppeem ak i noonam, lan la leen yéene woon, waaye ay soppeem ak i noonam tamit nan la ñuy taxawee ci moom. Kon diggante sëriñ bi ak i soppeem ak i noonam loolu dana ko indi. Ba noppee nag dana indi loolu mooy dëgg-dëggi muriidiya, muy loolu mu njëkk a waxtaane.
Da ciy teg nag waaqiul muridiya al yawma, maanaam yoonu murid tay tay nan la mel, ndax ba ko Sëriñ Tuubaa wootee lim jàngale na mooy ak dëgg-dëggi murid, ndax li ñuy dund fi mu ne nii loola la wala déet, maanaam fi mu ne daal fan la toll, fan lañ ci toll fi mu ne. Ba noppee def afaaqul mustaqbal, mooy lan la ñuy séentu ëllëg, ak beneen boo xam ne xaw naa nuroonteeg bunt boobu muy mustaqbalul xarakatil muridiya, mooy ëllëgi yoonu murid. Kon lii mooy bunt yi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci téere bi. Dañu fas ci yéenee jaar ci bunt bu ne incha allahu, benn bu ne niñ ko waxe woon, jaar ci ay wolofi kese rek te bañ a jaar ci baati arab yi incha allah. Waaw, kon dañuy jël bunt bu njëkk bi ci téere bi tey, muy al muqaddima, maanaam muy muqaddima téere bi, tàmbali téere bi. Sëriñ bi taarif da cee wax ne lii day jéem la gu ñàkk solo ak jéem a indi dara lum tuuti tuuti ci loo xam ne dañ ciy leeral dégg-dégg yu kawe yu tedd yi nga xam ne moom la yoonu murit làmboo, ak leeral tamit doxaliin wu sell wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo sos yoon woowu moom la amee woon. Te yoon wii mu sos nekk yoon woo xam ne ca dëgg-dëgg ak dundal sariya al islaamiya bu sell la, ak dekkalaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la. Ndax ak dundam moom Sëriñ Tuubaa ak ay jëfam ak ay waxam lépp rek dafa mel ni tarjuma la bu wér ci njàngalem alxuraan, moom daa mel ni luy leeral njàngalem alxuraan di jëmmal xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am dunduk Sëriñ Tuubaa, ay waxam ak ay jëfam lépp dafa mel ni luy firile njàngalem alxuraan ak di jëmmal njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne nag li ma tax di bind ci muridiya mooy yëg gu ma yëg ne war na ci mboolem ñi am xam-xam, ñi am culture l'islam, ñu leeral bu baax fondement yi nga xam ne nasariya la, maanaam xam-xam kese la muy théorie, ak yi nga xam ne it wàllu jëf la muy pratique, yi nga xam ne nag kuréeli lislaam yi ci leen tëdd, maanaam mboolem kuréeli lislaam yëpp kuréel bu ci ne am na ay fondement ci wàllu xam-xam yoo xam ne ci lañ ko tabax ak ci wàllu jëf yoo xam ne mënu la ñàkk. Léegi nag ñi am culture ci wàllu lislaam ak yi caaju war na ci ñoom ñu leeral kuréel bu ne, muy kuréeli lislaam yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. War nañoo leeral tamit liggéeyu kilifa yi diine yi ak boroom xam-xami Sénégal yi, tasaare ko ba mu tasaaroo ci aalamul islaam yi bépp, mu monde islamique bépp, ndax ñoom defal nañ lislaam ak jullit ñi, bàyyil nañ leen fi ndond loo xam ne ci wàllu culture, ci wàllu xam-xam, lu am valeur, lu kawe la loo xam ne kenn xamul njëgam. Mooy nag bari na lool ñu bind ci yoonu murit ci ay làng yu wuute, ay taalif yu baree bari taalif nañ ko ci it, yoo xam ne yu ci ne am na solo, yoo xam ne yi ci ëpp dañuy wax ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ci boppam mi nga xam ne moo jiite murit yi. Waaye nag néewaana ku ci bind ci xamle dëgg-dëggi murit mooy lan ak nan la ko Sëriñ Tuubaa waxee, lan la sëñ bi bëggoon ba tax mu woote murit ak yooyu ma ci xamle loolu, tibbe ko ci biir njàngalem Sëriñ Tuubaa ak ci waxam ak i jëfam, loolu moom néew na ku ci bind. Waaw, mu jàll ne kon baxsu bi jàpp na ne nekkul baxsu boo xam ne bu peeg la, nga xam ne lim war a indi lépp indi na ko, li ci war a nekk lépp nekk na ci, waaye dafa jàpp ne rek day loo xam ne da koy teg ci taabal ji, day génne ay mawduxaat yoo xam ne daanaka yun xawoon a neenal la, wala yoo xam ne daanaka kenn bëggu ci woon a wax, moom lay teg ci penc mi nag yoon wu njëkk ngir ñu mën cee def ay gëstu. Moo tax mu ne yaakaaram jëpp mi ngi koy aj ci boroom xam-xam yi ci des yi nga xam ne am nañ ahliya bi, am nañ compétence bi daal, ngir ñoom itam ñu mën a def seen wàll, ñoom itam ñu mën a indi seeni wàll ci loo xam ne dana gën a mën a mottali bu baax wàll gi nga xam ne ci lay bind, muy leeral ak murit mooy lan. Mais nag bu may bind ci almuridiya jógut ci sama xel mukk, bàyyi naa xel bu baax ne maa ngi bind ci yoon woo xam ne wu ràbbaloo wu bari dégg la, woo xam ne ki ciy bind te am mawduya nekk ku bëgg a bind lu tegu ciw yoon lu wér, faaw dana tombe nag dana taseeg ay critique yoo xam ne léeg-léeg mën naa metti. Dana am ñoo xam ne danañu tawil ay waxam wala ñu firee ko firin woo xam ne njuumte lay doon ci loo xam ne mën nañ koo tey, mën nañ koo bañ a tey. Dana am ñu am dégg-dégg bu ñaaw, mën naa am yéene ju rafet lañ ci jublu, mën naa am yéene ju ñaaw lañ ci jublu. Dana am ñoo xam ne seeni dégg-dégg, seeni xel moo gàtt, Seeni xam-xam soriwut ak ñoo xam ne ñu réer lan sax mën nañoo bañ a xam ñoom ñëpp dëgg-dëggi ab jubluwaayam bu sell ci téere bi. Te it képp koo xam ne dangaa jóg ne dangay bind mbind moo xam ne mu tegu ci yoon la ci muridiya ak ci sëñ bi ko jiite, faaw rek kirtige yu mel nii bàyyi ko ci ñu mel ni ñii ma wax mënta ñàkk. Mën naa nekk yoo xam ne yu am njariñ la, ban naa ala, mën naa nekk yoo xam ne yuy màbb la, yuy yàq la. Waaye li nga xam ne dana dalal xelum nit ki tey teyal xolam mooy ne rek yoon wi dafa fees dell ak ay boroomi xam-xam, fees dell ak nit ñu sellal ñu wóor, am ay tànneef, ay intellectuel yoo xam ne yu kawe lan ci njàmbaar, am ñoo xam ne it Yàllaa leen may bil fitra ci bind. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñoom moom jàpp na ne lu waay jéem ci loo xam ne luy amal njariñ yoon wi la, luy liggéeyal leeral ak murit mooy lan la, lu ca waay jéem lu mu tuut tuut rek ñoom loola danañ ko jox dayo bañ ko war a jox, danañ ko soññ ci mu continuer ci yoon woowu lu metti metti. Ñu mel ni ñooñu nga xam ne bari nañ ci yoon wi daal, nee na dana dalal xelum ki nga xam ne moo bëgg a bind ci yoon wi. Mu jàll nag ne ànd ak loolu sax nag man lii gën a dalal samam xel, li gën a sedd samam xol ci jiitu loolu lépp rek mooy ne man yéene ju rafet rek moo ma yëkkati ak jubluwaay bu dëggu ci liggéeyal lislaam ak dimbale wooteb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne wooteb yeesal lislaam la rek. Moo tax nag maa ngi yaakaar mu nekk liggéey boo xam ne Yàlla da koy nangu, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama gërëm ko. Ànd ak ne maa ngi saxal bu wér nag ne doomu aadama moom ku manqué la ci ne ko Yàlla binde, ku matadi la, ku bari gàttañ lu ci ay jëfam, yooyu yëpp nag mën naa feeñ ci suñu liggéey bii. Loolu sax muy gàttañ lu googu ak matadi googu Yàlla bind doomu aadama tax na maa ngi yaakaar ci kiy jàng ak njéggal ci lépp loo xam ne luy nuru ak gàttañ lu la, ndax ab tàmbali la waaye la ca des ma ngay ñëw incha allah. Kon loolu mooy muxaddima bi nga xam ne moom la sëriñ bi bind. Daal di doog a jàll nag ci Acheikhu Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulillah. Waaw kay, loolu mooy muxaddima bi. Kon dañuy tàmbali ci Abdullahi wa Xadimu Rasulillah, mottalee ko 30 minute yi nga xam ne moo def ci li ñu war a jël ci bind. Fii da koo tàmbalee njëkk a xamle Sëriñ Tuubaa ci niñ ko aada woo xamle, wane na ca dëkk ba ñuy wax Mbàkke Bawal ci atum 1270 tolloog 1853 ci yenn wax yi, am ñu wax 1854 ci miladiya, ci la biddiw bi feq. Biddiw bi nga xam ne dafa mujj nekk benn ballaluwaay boo xam ne leer guy leeral lislaam, leer guy leeral njàngalem suufisme, tasaaroo ci àdduna bi yépp, tàlli ba ñiy ñëw ëllëg ñépp mën caa jot. Ci at moom yi la biddiw boobu feq, te mooy Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah, muy Sëriñ Tuuba. Mi ngi mokkal alxuraan nag ci at mu teel lool, jàng xam-xami lislaam yi ak arabiya ci ay loxoy boroom xam-xam yu màgg ci jamonoom. Nga xam ne noonu la mujj nekk jàngalekat boo xam ne bu ràññeeku la, nekk taalif boo xam ne bu amul may la, nekk sëriñ boo xam ne bu ñu topp la, nekk ku am xikma koo xam ne ku ñuy déglu ay waxam la. Ci ak ndawam la jeex takk ci bëgg Yàlla ak bëgg yonante bi, sax ci jaamu Yàlla ak topp yonante bi. Nga xam ne moom exemple la boo xam ne dañ ciy joxe maanaam royukaay ci ragal Yàlla akuk sàmm akuk maandu. Nekkoon ku sax ci ak dëddu àdduna, ku toroxlu, ku ñagas ak dund, waaye ku ñeme dëgg, ku wér, koo xam ne du raay-raayal dëgg mukk, ku dëggu. Day gindi nit ñi, di jubbanti ñi ko topp, teg leen ca yoon wa gën a jub, di sonn lool ci jàngal xale yi ak yar mag ñi ak yéege sëriñ si ak sellal boroom xam-xam yi. Luy nuroog poñetum àdduna da ko daan wan gannaaw, di doy loolu néew. Nekkoon ku tedd bakkan, ku am dignité, ku am personnalité, ku tedd ay cosaan, ku mën a muñ, ku dogu. Nekkoon ku sawar, ku sax ci yëngutu, di wax wax joo xam ne wax ju ñu peese la, joo xam ne lépp dañ koy natt waaye du waxe bànneexam mukk. Nekk ku tabe, koo xam ne alalam da koy jox ñi ñàkk, di dimbale ñi aajowoo, di jox ñi ñu xañ. Nekkoon ku lewet, ku mën a jéggal ñi ko tooñ.
Weesu na loolu sax, waaye day rafetal jëm ci ay noonam, di jéem a jàmmonte ak ñi nga xam ne ay adversaire am, ay noonam lañ, ñiy xëccoog moom. Lu dul nag loo xam ne lu laal pas-pasam la. Pas-pasam moom nee na lu ko laal da ngay fekk mu nekk ku dëgër bopp, ku amuk dogu, ku maanaam ku naqaree jëflanteel, koo xam ne du nooy mukk, du dellu gannaaw. Waaye bu dul lu laal pas-pasam, lu jëm ci bakkanam kese moom da ciy jëllale, di ci jàmmoo. Nekkoon koo xam ne ak bëggam akuk mbañeelam lépp Yàlla kese mooy tax, du wàcc mukk yoon wa ngir ragal wala ngir tiit, xëpp wala xupp daal du ko tax a jeng mukk. Ragalut luy ñëw, mooy lu ñëwagut, waaye du am njàqare ci lu wees, du jàmbat ku dul Yàlla. Tartar yi limi tar tar tar, maanaam tartar jafe-jafe, lum màgg-màgg, lum rëy rëy, da ko daan yanu, nga xam ne daw ko wàcce dara ci jaamu Yàlla. Maanaam tartar daal, jafe-jafe mënta rëy rëy ba puuse ko ci mu wàññi dara ci jaamu Yàlla yi mu war a def lum tuuti tuuti. Ay noonam sonn nan ci lool te mënuñoo fexe ba forcé ko ci wàcc yoon wa lu toll ni pepp sang lañ, lu toll ni catu baaraam nangu ko woon a wàcc yoon wa, te mooy yoonu gëm Yàlla ak jaamu ko moom képp ak liggéeyal yonente bi ak bañ jëflanteeg bokkaalekat Yàlla yeeg buur yu jeng yi. Yoon woowu mu xas dogu teg ca daal, jéem nañ luñ man waaye mënuñu ko caa wàcce lu toll ni tarfatal ayn. Nga xam ne dafa mel ni ku nesaroon boppam ngir jaamu Yàlla rek ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay yëngatoom ak i dalam lépp ci diggante ñaar yooyu, muy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la séddaliko. Loolu nag moo tax mu xiroon lool ci nekk di jaamub Yàlla, di liggéeykatub yonente bi, muy Abdullahi xadimu rasulillah. Ñaar yooyu nekk aw turam, bañ a nekk tur woo xam ne da koy tudd kese, waaye nekk xaqiiqa boo xam ne da koy dund ci wax ak ci jëf yépp. Loolu da ko daan ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla mu jagleel ko tedd nga loolu ci kaw ak ci suuf. Loolu bokk na ci lim ci wax, bokk na ci lim ci wax: daxawtu rabbiya wa du'aiya yujib kawniya abdallahi xaadimal habib. Ñaan naa Yàlla te xam naa ne dana nangu sama ñaan, ma nekk di jaamu Yàlla, di liggéeykatub soppeem bi muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ba tey ne washhad liya al yawma bi kawni abdaka xadimahu hinda jamii jundika. Wax suñu borom ne ko seereel ma, def ma ma nekk di sab jaam, di liggéeyal yonente bi ci mboolem sa soldaar yi, maanaam ci malaul a'la daal, seereel ma ne fa man jaamu Yàlla laa, liggéeykatub yonente bi la. Wax ba tey ne habliya yaa rabbi bi jaahihil asim kawniya lahu huna wa fi gadin xadim. Suñu boroom nag ma may ci darajaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nekk di sab jaam, di ab liggéeyal katam fii ak fa ñu jëm. Mu jàll nag moom sëñ bi ne Sëriñ Tuuba amutoon bëgg-bëgg ci àdduna budul dëggal ubudiya googu, maanaam nekk dëgg-dëgg jaamu Yàlla kese, sellal jaamu gépp jëme ko ci Yàlla, dëgëral ak nekkam jawrinu, mooy liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoo sunnaam. Loolu moo nekkoon benn bëgg-bëgg bi mu am. Loolu ci la daan xëccoo, ci la jeexoon takk ba Yàlla defal ko ca nag mu làq ca raw gàddu ga, jot ca lef moo xam ne kenn àgg ko ca ci njëkkam, lu dul nag saxaaba yi nga xam ne ñoom dañoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñu jub, ñu Yàlla jubal. Waaye nag moom bokk na ci lim wéetoo nga xam ne ñu bari fekkuñu ko ci, ba ci ñu bari ci saxaaba yi, mooy maanaam maydaan bi nga xam ne ci la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy alkalimatu tayiba, mooy ci baatam, ci wax. Mën naa nekk wax joo xam ne wax ju ñu dégg la, mën naa nekk wax ju ñu bind, ak jëf ju baax, mën naa nekk joo xam ne ju ñu gis la, nit ña jàkkaarloo moom, ak joo xam ne ju ñu nettali la ba suñ jamono ji. Loolu nag da koo def rek ngir jàpp ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi ak bàyyi li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere. Mu ne nag nañ diglu kon lii mu wax ne habliya kawniya faaniyan fiika bihi abdan xadiman sarmadan ka saxbihi. Nang ma def yow suñu boroom may ku jeex takk ci yow, tey jaamu Yàlla, di liggéeykatub yonente bi ba mel ni ay saxaabaam. Moo tax nag moom sëñ bi taarif jàll ne amul tedd nga bu gën a rëy Yàlla jegeel boppam ab jaamam, tànn ko, def ko muy ngën ji jaamu Yàlla, di ngën ji liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daraja gënu ko rëy. Mboolem ñu baax ñépp tedd nga loolu ak daraja jooju moom lañ doon njëkkante ngir am ko, waaye Yàlla ci mbaaxam, ci ngëneelam, moo ko jagleel suñu sëriñ bii di Sëriñ Tuuba.
Mu mujj nekk koo xam ne ku xóot, ku sori ci ubudiya la, ci jaamu Yàlla, di ab sang ci liggéeykat yonent, ci liggéeyal yonente bi, maanaam di kilifa ci jaamu Yàlla, waaye di kilifa ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci ne rek mu mujj nekk ca ku ràññee ko. Loolu moom mooy lii muy torox li di wax suñu borom ne ko: wajjih li allahumma fawqa ma urid fil barri wal baxri wa jannibni al marid xatta akuna xayra abdin wa xadim laka ladayka zaqtirabin ya karim. Wax suñ borom ne ko: nang ma defal lu féete kaw li ma bëgg ci géej géej ci jéeri ji, te musal ma ci seytaane, ba ma mujj nekk di ngën ji sab jaam tey ngën ji liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey loolu mooy moom la jàppe muy alfatxul mubin, maanaam suñu borom defal ko ubbeeku ci yiw yépp, nga xam ne day ëmb lépp, dootul bàyyeeti dara, wala li baax lépp daje. Loolu mooy mu nekk jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi. Moo tax moom la wax ne: fattaahu habliyal fatxa fil xuyuur xabdan xadiman laka fi duyuuri. Suñ boroom nag ma defal ak ubbi ci yiw yépp, mu mel ni day jël xabdan xadiman firee ko alfatxa fil xuyuur, maanaam mooy ubbil ma ci yiw yépp daal, mooy nga def ma may sab jaam di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la wax it ni: yaa rabbi jut lii bi xayri barrin xabdan xadiman maakisan fil barri bi xayri birrin. Kon nag ma defal ngën ji baax te mooy may sab jaam di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu yi kon la jaamoo Yàlla, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi ak ci jéeri ji, ci réewam ak ca bañ ko yóbbee ca réew yooyu, ak ci biir gaal yi ak ci désert bi, fépp daal fu mu nekk rek. Nga xam ne nee na dawu gaal gi di xotti ci biir ndox mi mosu koo tere di julli ak di jàng alxuraan ak di tudd Yàlla ak di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak a julli ci moom, di wëndeelu ci tefesi géeji Afrique yooyu ba nim wëree ba dellusiwaat sax ci àllub Sénégal mi nga xam ne mooy réewu cosaanam, te tubaab yi xañoon ko ko ci tooñ kese. Loolu yépp rek doxut digganteem ak yeemu waxoon, muy julleeg julli ci yonente beeg jàng alxuraan ak tudd Yàlla. Noonu la mujj saxe Jurbel nekk ci seen ay loxo, waaye ba tey rek continué ca lam nekkoon ci njëlbeen, mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bunt boobu noonu la sëriñ bi war cee teg daawatuhu mustajaaba, mooy loolu mu doon ñaan ci suñ borom def ko muy jaamub Yàlla di liggéeykatub yonente bi. Sëñ bi dafa saxal ci mbindam bu wér na suñ borom nangu na ko te def na ko ko. Loolu ci lañuy tàmbaleewaat darsu bi di ñëw. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.